وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi ñuy seetaan yépp ak mbokki taalibe yi ak fu ngeen mën a nekk, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di fas yéene dikkaat ak yéen ci seen jataay bu am solo bi muy yoon wi. Noo ngi jéglu bu baax itam taxawaay bi nga xam ne amoon na ci, waaye fas nañ yéene incha allahu taala dootu taxaw. Noo ngi tolloon nag ci di leeral mbir yu baree bari yoo xam ni ci yoon wi la bokk, te xëy na nan koy jëfandikoo wuute nag na ko sëñ bi jàngale woon. Yooyu def nañ ci ay émission yu bari, leeral nañ itam jëmmi sëriñ bi itam, mbiram ak meloom ak mooy kan. Loolu am na yu bare bare émission yu ci def. Tey incha allah lan ci jeexal, dugg nag ci li sëriñ bi indi. Waaye bala nuy jeexal, faw nu wax ne faw nu delluwaat rek ci ne sëriñ bi dafa xamle boppam. Dafa wax ne moom jaamub Yàlla la buy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy turam wi ko gën a neex, mooy Abdullahi wa xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne inni Abdullahi jalla wa xadim lil Mustafa alladi siyaadatu tadum. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare. Man jaamub Yàlla la buy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag seetlu nañ lu ko ñor la, da ko daa ñaan Yàlla ci mu tudde ko tur woowu ak def ko mu dib jaamam. Daawtu rabbi wa du'aaiya yujib kawniya abdallahi xaadimal xabib. Maa ngi ñaan Yàlla, te ñaan Yàlla moom buur bu baax la boo xam ne lu ma ko ñaan mu may ma ko. Maa ngi koy ñaan mu def ma Abdullahi wa xadimu rasulihi, mooy di jaamu Yàlla buy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu itam daana ko seeraloo sunu borom, di ko seeraloo mbindeef yi, di ko seeraloo mboolem mën na ne lépp rek, ba ci noonam yi nga xam ne ñoo ko jàppoon daan leen ko seeraloo, mooy seere leen ne man jaamub Yàlla laa buy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu ko seeraloo sunu borom mooy li mu wax ne washhad liyal yawma bi kawni abdaka xadimahu inda jamii jundika. Mooy yow sunu borom, maa ngi sàkku nga seereel ma ci mbooleem sa mbindeef yépp, sa soldaar yi, sa mbooleem ñi nga am ci mbindeef fu ñu mën a ne ci almalawul a'la, na nga ma seereel fa ñoom ne man kat sab jaam laa bu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci àdduna. Loolu it noonu la ko seeraloo mbindeef yépp, wax ne yaa jumlatal xalqi ishhadu li yawma fiihi yaxuusul mujrimuuna lawma bi kawniya daarayni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima katabahu Ahmadu da salaati ala nabiyillahi di salaati. Mooy yéen mboolem mbindeef yi, na ngeen seere bis penc buñ ci àggee, na ngeen ma seereel yéen ñépp bis ba nga xam ne ñi daa tooñ Yàlla dana leen teg gàcce foofee, na ngeen ma fa seere leen ñépp ne man kat jaamub Yàlla la buy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg mboolem jullit bu góor, bëgg mboolem itam jullit bu jigéen, bañ mboolem kuy tooñ, moo xam góor nga mbala jigéen. Noonu it la ko seeraloo nasaraan yi nga xam ne ñoom la àndaloon doon, maanaam ñu doon ko ci tooñ rek ñu jàppoon ko. Wax na ne inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki muttarra.
Tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi wa annani ma ziltu daa tabarru'i min kulli man bil kufri du tajarru'i. Wal tashhadu liya bi qawliya maan yowma jamia alaalamina jamaa allahu rabbi zahiran wa batina xaytu akunu raxilan aw qatina wal Mustafa wasilati ilayhi salla bi taslimin ala alayhi. Mooy maa ngi wax ak nasaraan yi ñoom ñëpp ci seen suuf nag laay wax ak ñoom ci jamono joo xam ne dama loru lool, nekk ci woyoflu ak toroxlu jëm ci sunu borom tabaaraka wa taala. Dama bëgg ngeen wóolu yéen ñëpp ne man kat yàlla rek a ma moom. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mu yonente bi rek laay liggéeyal, te dañ naa ci lépp luy ak kéefar wala képp koo xam ni am nga dëgër bopp jàmmarlu yàlla ci kéefar. Na ngeen ma seere yowmal xiyaam yéen nasaraan yépp ne man kat allahu rabbi zahiran wa batinan, yàlla mooy sama buur, moom laa def buur ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, fu ma mën a nekk, moo xam dama nekk ci tukki wala ma nekk ci fa ma dëkk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam mooy sama wasila, yàlla na ko yàlla defal salaatu ak salaam. Loolu àgg na sax ci géej gi ci boppam mu di ko ko seeraloo, te ba mooy ba mu nekkee Maayomba wax ne li yashhad bi kawni abda man yaxfiru damba wa kawni xadimal Mustafa baxra Maayomba wal yashhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karrama aljamba ayaa baxru waxid laa tuthallis fa rabbuna taala an tathlithi akrim bihi rabba fa kun da tiraabin musbidan min maxaafatin min allahi washhad annani abduhu sabba. Mooy yow géej gi, géejug Maayomba, maa ngi sàkku nga seere ma ne man kat jaamub yàlla laa, sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moom rek mooy jégale bàkkaar, te itam ku liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam la itam. Nag ma seere ne itam ne mosuma ñàkkal ñàkk fayda ci kanam noonu yàlla yi, mosuma maslaa ak ñoom ci lenn lu naqar yàlla, dama mas di doon xaritub yàlla bu ko sopp dib jaamam itam. Moo tax yow géej gi na nga def ni man, na nga xam ne yàlla kenn la, du ñaar du ñett, lu bokkaale bari yow bul ci bokk, na nga dënnu ak say duus, waaye lépp na tegu nag ci kaw nga ragal yàlla te xam ne yàlla benn buur la, te nga seere ma ne man mii jaamub yàlla la. Kon sëriñ bi lu ko ñoroon la mooy turam woowu Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ni mu àggee ci wax ne sunu borom ci moom moo ma ko far tudde nag, sammaytani qataan bi abdikal xadim, mooy yàlla ko tudde Abdullahi wa xadimu rasulihi, te tur wa ko yàlla jox ku ne xam na ne mooy wi ko gënal ci tur yi. Àggoon na ci wax sax ne képp ku jort ne man damaa nekk leneen lu may jaamu yàlla buy liggéeyal yonente bi, kooku na nga xam ne juum nga. Man danna anni xayru abdillahi wa xayru xaadimi nabi fa saahi. Loolu kon mën na cee wax lu bare bare, waaye abdu itam ñu xam ne lu rëy la. Abdullahi mooy tur wi yàlla tànnal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem ci alxuraan fu mu ko tudde, turu nar ko jox gëdd ak wane wàccuwaayam ak wane fi mu toll ci moom ak lim ko defal ci ay teraanga, de foofu na mu ko fay tudde mooy Abdullahi. Gis nga ba mu ko wooyee ca kaw pay yu kawe ya, mu bëtt asamaan yëpp dem wuy ji sunu borom ci Isra wal Mi'raj. Sunu borom ba mu koy nettali dafa ne fa awxa ila abdihi ma awxa ma kadaba al fuaadu ma raa. Mooy xolam de lim gis lépp lu wér la, te itam sama jaam bi laa woo déy ko li ma ko déy. Summa dana fatadalla wa kaana qaaba qawsayni aw adnaa abdan min ibadina atinaahu rahmatan min indina. Wala itam subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Loolu mën nañ cee wax lu bare bare bari. Dikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, mooy jaamam boobu di Zakariya. Kon Abdullahi nekk di jaamu yàlla du ñëpp ko yooyu, yaam jaam boo xam ne yàlla dalaa taf ci boppam, féetale la ak boppam, askan la ci boppam, loolu dara gënu ko rëy. Daa am jaam yoo xam ne dañoo feddi géew, yàlla leen moom waaye nanguwuñ moomeel gi, tax yàlla mere leen ba dàq leen. Yàlla ñi nga xam ne dañoo nangu loolu, yàlla bëggal leen boppam, taf leen ci boppam, loolu dara gënu ko rëy. Moo tax martaba bu kawe la. Moo tax Sëriñ Tuubaa moom tur woowu rek moo ko neexoon. Kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa ci gàttal. Te itam Sëriñ Tuubaa dara wax ne man na ñëpp xam ne yàlla rek lay jaamu.
Walastu abudu dawaaman xayraka wa artaji xaytu akunu xayraka. Yàlla kese kese lay jaamu waxtu wu ne nag ak fu mu mën a ne. Du ma jaamu leneen lu ma Yàlla, du ma jaamu adduna, du ma jaamu alal, du ma jaamu seytaane. Te yooyu dinañ ci ñëw, bari na lool ci jamono ji ñu koy jaamu yeneen yooyu wala bànneex boole ci. Sëñ Tuubaa dara wax itam ne kenn rek lay jàmbat, muy sunu borom tabaaraka wa taala. Inni ila naafiil wahaabi muftaqirun walam akun li siwal mughni bi muftaqiri a astaki durra lil maxluqi mujtadiyan min baadi kawni abdallahi bil fiqari. Mooy Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom rek ay jariñ, moom rek moo mën a joxe, kooku rek la aajowoo jëm ci moom, kooku rek lay toroxlu lii tam. Waaye ku dul kooku soxlaalu ma la dara. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne mësuta ñaan kenn dara. Gis ngeen bi mu nekkee fële ca Njaaréem, nekk na 15 at yoo xam ne résidence surveillée dafa ne, waaye bëggoon naa dem Touba ba gis ngeen ni mu ko daa jàmbate ci xasidaam yu bari yi, ilaahi ila Touba yaqudni wa sharrifan waqudni ila Touba, wax na ko ba tàyyi ci bërëb yi bare bare bari. Waaye lenn rek moo teewoon moon faa dem, mooy bu ñaanoon tubaab bi may leen ma dem fa ñu bàyyi ko, waaye nanguwu ko woon a ñaan, ndax nanguwut a ñaan kenn ku ma Yàlla. Tubaab yi itam fas yéene li feek ñaanu leen duñ ko may mu dem fa. Loolu mooy indi gis naa lettre boo xam ne mi ngi ci Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales bu Omar Ba. Gis ngeen indi na ci lettre boo xam ni borom Darou Mouhty moo ko signé ak sëñ Massamba ak sëñ Balla Coro ak ñeneen i nit, ñeneen i kilifa. Lañ ca doon sàkku ca lettre bi mooy dañoo bëggoon tubaab bi bàyyi ko mu dem Touba ziyaar ko ñëwaat, waaye tubaab bi mu nangu ko bàyyi. Waaye te bu sëñ bi ñaanoon rek fi ne ñu may ko, waaye nangu ko bàyyi. Gis nga ba ci lettre jumaa ji bañ koy bind, nangu ko bind ci loxoom, da wax sëñ Mbàkke Buso nga bind, mooy bi ñuy sàkku jumaay Tuubaa ji. Waaye gis nga ba ko sëñ Tuubaa bindee, ba ko sëñ Mbàkke Buso bindee ci turam, tubaab yi dañ caa sawar lool, daal di ko koy accordel, boole ci xéwal yu bari yu ñu yónnee, te boobu moom nangu ko bind ci loxoom, ndax nu bu fasut yéene sàkku ci kenn len. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa nga xam ne kon foofu la nekkoon. Dëkkoon itam ci loxoom, ni ma ko waxee, Yàlla rek la koy tàll. Yadi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima taati min sulaytini. Mosuta tàllal loxoom ku may sunu borom tabaaraka wa taala. Anna amuddu yadi lil xalqi mujtadiyan la daa idan qalbu kullin saara kal xajari. Fa su ma yéenee yëkkati sama loxo di ko tàllal kenn, di sàkko ci moom lenn ci àdduna. Ilayka yaa xayra wahaabin amuddu yadi fil barri wal baxri saxir li dawil asari. Mooy yow sunu borom tabaaraka wa taala rek lay tàllal sama loxo. Noonu la Sëñ Tuubaa nekkoon, daa jaamu Yàlla, daa tagg sunu borom itam ci xasidaam yi. Gis nga yëpp tagg Yàlla la, ak kañ ko, ak sant ko, ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak waxi ak leeral lislaam. Loolu it danaa wax ne dama mënta noppi ci tagg Yàlla. Yallaahu yaa xayyu alladi laysa yamut maa li an thana alayka min sukut. Yow sunu borom, yow mi nga xam ne yaay ki dund, nga xam ne li ñuy wax tudde dee du la jege mukk, dama mënta noppi ci di la tagg. Fa kayfa askutu an thanaay alayka yaa dal ardi was samaay. Naka laay noppee ci di la tagg yow mi nga xam ne yaay borom suuf si ak asamaan si. Am kayfa askutu an ridaayi anka wali kunta bila i'daayi. Aw am kayfa umsiku an shukri wa qad an'amta bil xayri al kathiri ya ahad. Am kayfa umsiku an al adkaari wa qad asamtani min al asraari. Maa naka laay noppee ci di la tagg te yow yaay Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne xéewal yépp yaa nu ko jox. Mënuma noppi, sama làmmiñ wi sax duma ci topp bu ma ko bëggoon. Gërëm gi ma lay gërëm itam waxtu ne di ko fésal ak di ko leeral, loolu it mënuma ci noppi. Cant gi ma lay cant itam noonu, xéewal yi bari na ba tax na itam mënuma ci noppi. Kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa, ci loolu la nekkoon. Diine jim tànn itam muy diine, mooy diine lislaam. Danaa wax ne diine yi bari nañ, waaye jenn diine rek moo ciy dëgg. Bala ma àgg ci lim ci wax, damay ñëw leeral la dëgg-dëgg lan mooy lislaam. Bu ñuy wax lislaam, diine la joo xam ni xëy na ñun ñi ci ne dinañ ko xam, waaye ñu bari ci àdduna bi xamuñu lan mooy lislaam. Lislaam nag tur wi mooy al islaam. Xam ngeen ne mi ngi jóge ci aslama yuslimu islaaman.
Baatub salaam bi firi jàmm ci loolu la jóge. Muy jàmm rek lay firi, ak dugg ci biir jàmm ji, loolu lay firi. Ak wala itam dana firi itam jébbal sa bopp sa borom tabaaraka wa taala. Waaye buñ ko waxee nag ci istilaax, mooy terme bi niñ ko xamee, mooy diine la joo xam ne Yàllaa ko wàcce woon ci yonente yépp itam, jenn diine la moo mas di wàcc. Yàlla bi mu bindee mbindeef yi indi leen fii ci kaw suuf, dafa warlu woon ni waxtu wu ne dinaa leen di indil yonente boo xam ne moo leen di leeral sama bëgg. Su ngeen ko toppee da ngeen dellusiwaat fi man ak jàmm, ma teral leen. Ku leen ci mooy nag, ku mooy yonente yooyu moom da nga génn sama yërmande, ànd ak Iblis dem feneen. Diine ji xam ngeen ne kon Yàlla ci boppam, maanaam jenn diine je yonente yi dañ ko daa indi rek, ku fi ñëw boo fi jógee seytaane bala nga fay jógee rek la tàmbalee yàq, ba boo fi jógee diir bu néew la nga jàngale woon lépp yàqu, Yàlla yebal beneen yonent ba ki ci mujj muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci la Yàlla nag tàmbali di booba ginnaaw Seydina Muhammad nga xam ne yonent du am, waaye ay mujaddidu nañuy am, ñu yeesal diine ji, nga xam ne lu xaw a xajam ci diine ji rek wala mu yàqu rek, Yàlla yebal ko ko defaraat, yeesal ko. Bu demee ba diine ji yëpp yàqu it, mu yebal ko ko yeesalaat lépp. Te loolu ki ko def mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, mi nga xam ne moom la ñu waxtaane yoon wu leer bi nga xam ne moom la rëdd. Kon lislaam Yàllaa ko tudde, Yàlla diine la joo xam ne Yàllaa ko tuddee jullit ñi. Huwa sammaakumul muslimina min qablu. Maa Yàlla moo ko tudde jullit ñi ne mooy ay ñu tudde leen ay jullit, tudde leen ne diine ji tam mooy diine lislaam. Sayyidina Nuux gis nañ ne diine ji la indi woon, mooy wa umirtu an akuna minal muslimin, loolu la wax. Gis nga Sayyidina Ibrahim ak doom ja, rabbana waj'alna muslimayni lak, ñoom dañ doon ñaan Yàlla def leen ay jullit. Yaquba alayhi salaam ak doomam yépp, gis nga wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakumu diina fala tamutunna illa wa antum muslimuna leen wax, mooy da ngeen doon ay jullit yéen. Yusufa alayhi salaam itam gis nga ba muy ñaan ci mujjug saaru suratu Yusuf, da wax ne fatira samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal axira tawaffani musliman wa alxiqni bi saalihin. Mooy nag ma bu mu fiy jógee nag naa yóbbaale ak njullit, mooy nekk jullit, muy diine ji jenn rek. Seydina Muusa itam gis nañ mu wax aw nitam ne leen yaa qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Nekk noonu ña nga xam ne ñoo ko toppoon ci njabarkat ya, ñoom it ba ñuy ñaan Yàlla dañoo xam ne rabbana afrigh alayna sabran wa tawaffana muslimina. Buurub Saba mi tase woon Sayyidina Daawuda alayhi salaam wala doom ji Suleymaan, qaalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamina la wax. Kon gis nañ ne yonente yépp jenn diine lañ daa indi, muy lislaam. Moo tax suñu Borom wax ne inna diina inda Allahi lislaam, diine jenn la fa Yàlla muy lislaam. Diine joojee nag ni ma ko waxee, jamono ju ne li tolloog nit ñi ak seenug dégg ak seenug maanaam dox, loolu la ñuy indi. Moo tax yonente bi daal wax ne yonente yépp ay doomi ndey lañ, wal ambiyaaw ixwatun li allaatin ummahatuhum shatta wa diinuhum waxid, loolu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daan wax. Kon lislaam buñ ko waxee mooy jenn diine ji Yàlla mas di yónnee ci kaw suuf. Fi mu ne diine yi nekk ci kaw suuf bari na ci yoo xam ni dañ ko yàq, dugal ci ay pas-pas yu ca nekkul. Waaye boo toppee ci sànn da nga xam ne diine la ju jógoon ci Yàlla. Ba ci diine ya ca Inde fi mu ne ay taawiya, ay confucisme ak bouddhisme ak ya ko jur muy hindusiya, yooyu boo toppee cosaani diine dangay gis ne cosaan la amoon na di diine ju jóge ci Yàlla la woon. Ci ñi leen di gëstu, ñi nga xam dañuy gëstu al adyaanul muqaarana, muqaaranatul adyaan, dañuy gis ne yooyu am na, amoon nañ cosaan yu wér. Kon diine yépp benn la woon, ci Yàlla jóge, waaye nag seytaane moo bàyyiwul nit ñi, day dugal ci ñoom lu yàq diine ji ak pas-pas yi, ak di ko xajamal ak di ko wëlbati ak di ko yàq ak di jàngal mbir yi ba mujj mu doon leneen lu bokkut ak diine ji, Yàlla yabalaat keneen. Kon diine ji jenn la. Diine jooju nag bu ñu la doon wax lan mooy li nekk ci biir diine ji, ba ma ko doon gàttalal ci xamal ma ko, da nga xam ne diine ji ñetti xaaj la. Am na ci xaaj bu jëm ci wàllu ngëm Yàlla, xaaj bu yaatu la. Am ci xaaj bu jëm ci wàllu ni ñuy jaamoo Yàlla ak jëflante bi diggante ak nit ñi.
Ñetteelu xaaj bi mooy bii aju ci nag ci sa diggante ak sa boroom, ci sellal sa ruux ak di dox jëm ci daraja yu kawe ya sa diggante ak sa boroom tabaraka wa taala. Loolu mënees na koo déggee ci xadis bi nga xamee ne mooy moom moo gën a siiwee ci xadisu Jibril. Te Jibril ñëw fekk saxaaba yépp toog bis boo xam ni maanaam saxaaba yépp toog ci wetu yonte bi sallallahu alayhi wasallam, mu ñëw sol lu weex tàll, kenn gisut ci moom jeexiti ku doon tukki, xamuñu ko itam ci dëkk bi. Bi mu ñëwee ba agsi ci yonte bi, mu jël ay tànkam teg ci bëti woom, janloog yonte bi ne ko: yonte bi sallallahu alayhi wasallam, lan mooy islaam? Yonte bi ne ko mooy nga gëm Yàlla, gëm ma, lan mooy imaan la ko njëkk a laaj ci yenn riwaaye, mooy nga gëm Yàlla, gëm malaayka yi, gëm ne da nga taseeg ñoom, gëm yonente yi, gëm ne ëllëg dekki am na. Mu laajaat ko lan mooy islaam? Mu ne ko islaam mooy nga gëm, ngay jaamu Yàlla te bañ ko booleeg dara, di taxawal waxtu julli juróom, di ko julli, di génne asaka, tey woor weeru koor ba nam jeexe. Mu teg ci ne ko lan mooy ihsaan? Mooy lan mooy ihsaan? Mooy mu ne ko nga jaamu Yàlla bu mel ne yaa ngi koy gis. Ci la borom xam-xam yi ballaloo ni kon xadis boobu moo tënk lépp diine, ñetti xaaj yooyu la, mooy imaan, islaam, ihsaan. Imaan mooy lépp lu aju ci ngëm Yàlla, détails yi tàmbalee ko ci amuk Yàlla geek ak yi koy tegtaleeg ak meloy suñ borom yeeg malaayka yeeg ëllëg àjjana ak sawaraak yi nga xam ne gisuñu ko, yooyu yëpp ci wàllu googu lay dugg. Dégg nga? Ñaareel bi mooy islaam, mooy lépp lu aju ci maanaam yi ñuy jëf nii nga xam ne cër yee ko jëf, julleeg woor ak àtte yeeg yooyu noonu, ak it jëflante bi diggante nit ñi, mooy jaay ak jënd ak am soxna ak yi ni demee. Ba ci topp mooy ihsaan, mooy sa digg ak sa borom nag, doxinu roox jëm ci sunu borom tabaaraka wa taala. Kon foofu la ñu taxawloo incha allahu, di leen baalu àq ba ci émission bi ci topp. Ñuy ñaan Yàlla boole nu defal ak dégg ak topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.